E Mbeg Mi crew in the building. FD Bang. E suma gaay. Waa mais what's up? Juddoo sud, yaroo laata may dugg noor, am yaakaar mer bi laay ba bi pesta noor, doo xeeb fu sori no wóori mooma taxa agsi, yàkkamti yegg ba xeeb roppalaan, gisuma njariñu taxi ma wàcc Abdul Diallo barasik saaraan dugg biir ilel he tasek réel masta ñetteelu ngent institut voice yu flutu def beng ah soppay sera falla kii bége bay falla mbokku gis yàlla yi ñuy toog di yaatal ruku dey daw loo ma saala yi, waaye du tee am na ñu ma bëgg a añee, am ñu ma yaakaar reeree, am ñu bëgg a yeew sëlmu rek teg ma si yoonu kopp ak fin. Man ragalu ma nooni, maa ngeeg samay copain Lamine Zo wel bak laay ba ci réparé e Thierno Lo masa bi àdduna dun séparé ah bispa tobo ngeen ni dama am talent fighting dance ngeen siyaaral ma maalan séq naak ñëpp jàmm jotaay yi neex kaa ñu di daw mais respect lan fa sàmm fi gel bu ñëw ñu bunge bu dee yaa ngeeg dëgg-dëgg qualité yin taamu ndax every saat foo jaar catu xol bi dina foq di nga mel ni ndox ñëpp a lay soxla mais du fu ne ngay toq ah Martin Diop ak waa ban bi bége bége Kaolack, Fatick, Dakar capital ñoo ngi leen di bége fii ba Dagana, Fuuta, Ndar, Nguraan, Paal noo leen ko bëggee hop e bége all people bége waay yow mi may bége ak yow mi romb naa fi yokkal seen bége bége all people bége waay bége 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 all people bége waay bége. 6 kilo gata para sare kemo mais honu way namu na Sinthian armée faya namu kankuran karfa mag am duma xanaa wowal leen ma jaabi MC Bale jo bande Mike Bams ñun am nañ fi dabi fi ak maa ngi kot ndaalu ma njëkk naan musuñoo xaaj lii xaaj lii gàddi kebe ma def ndaanaan seen cofe lum rëy rëy ci man sama mbëggeel da koy daan ni ni jaay Pap Fall Papa Modou ak sama bàjjan ndaama fu may jëlee ci maam ngañ ak ku mel ni maam jama Kaffrine, Mbour, Sali nga paru mo fu ne lay xalli boulangerie xel comme yéen a ko doon laaj ginnaaw raay ak benn tali cena ba Pout Thiès kuré nga ni sànneex. Bége Kaolack, Fatick, Dakar capital ñoo ngi leen di bége fii ba Dagana, Fuuta, Ndar, Nguraan, Paal noo leen ko bëggee hop e bége all people bége waay yow mi may bége ak yow mi romb naa fi yokkal seen bége bége all people bége waay bége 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 all people bége waay bége bata pocho bay sëriñ lay istaari waamee dëpp kaana yeeg sunu mbokk jaay taari bandi dawul coow yéen ñëpp xam ngeen ni matte aar bi ci sunu life mënuñu leneen lu dul rab bi leer na xaadim rosol ki ñu fala yaa rab bi mbedde tilim ñu abu omo yootu sabbi ñaata at ñu ngi ci biir di tari saar toj arab bi ah nangoo suur bañ a fot sàq mi warax bi waaye bu muuf bi doon lébu kon ñu represent jaraaf bi FD Beng jël li mu moom dara du des ah ni ngeen ko bëggee koŋ-koŋ suma gaay yi bëggee access ngay ndand bala maa dugg Kébémer ngeen ni bandi LG man acteur accident ni dof kila kila Gaston Mbengue ak waa Njàmbur bëgge e Mbeg Mi crew in the building. FD Beng e suma gaay, what's up? Yes sir.